Est-ce que xam nga ne Mouhamed mënoon naa dund ba dee te duñ jàkkaaroo mukk live. Ba ma nekkee seexum kase, seexum simple, seex bu ma ki dikkut, bu seex moomu bu dikkoon du jàkkaaroo yow live, ndax dinaa dund ba dee te dooma xam. Waaye ki tax ba àdduna bépp xam la, àdduna bépp ràññee la, muy président de la République Macky Sall. Man jàpp naa ne kooku bu ma ko jàppee dama kaa war a jàpp, su ma ko jàppul du ma gor, ndax ginnaaw Yàlla moo wane ba àdduna bépp ràññee ma, ba àdduna bépp bëgg ma. Loolu tax bi mu tegee son bi sama yaram daw, ndax dama ko bëgg rek te Yàlla tax, am cofeel ci moom te Yàlla rek tax.
Waaw, Cheikh, nga ne da ngaa bëgg nit ki ndax lam la defal. Kon yow da nga ko da nga ko da ngaa topp Macky Sall ndax loolu, ndax lim la defal, waaye nekkul li muy def.
Non, xam nga li ma defal nekku ci defu teraanga bu mu seq ak man.
C'est-à-dire?
Daa def lu tax ma mën kaa topp.
Dafa def lan?
Lépp lu baax looy xool ci réewum Sénégal, lu bët mën a teg bët ak lu bët mënta teg bët, président de la République Macky Sall def na ko. Lépp lu baax.
Jàpp ay nit di leen rey.
Jàpp
Loolu jàpp ay nit di leen rey, jàpp nga ne lu baax la tamit? Jàpp nga ne tamit say moroom mu tëj leen ci kaso bi te defuñu lenn, mu xool mu toog ba heure bu ko neex mu bàyyi leen, jàpp nga ne loolu tamit lu rafet la? Yow tamit buñ ko defoon kenn koo xam ne bokk na ci yow, bu baax dañ ko nangu.
Waaw, dama ne jàpp ay nit di rey, nga ne loolu nga wax.
Loolu laa wax, waaw.
Waaye yow nag ma mën nga maa génneel preuve bu ne président Macky Sall moo daan jàpp di rey.
Waaw, ma laaj la. Képp koo xam ne nii yow yaay boroom kër gi. Nañu dem ci sëñ Cheikh Béthio Thioune, ñu jégal ma ci exemple bi ma koy jox. Bañ koy tëjee 10 ans, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna. Bañ ko tëjee 10 ans, nekkul ne moom la, moom moo rey. Waaye ña def loolu ci moom lañ bokk. Moo tax ñu boole ko ca.
Waaw.
Loolu moo waral ma wax la loolu.
Waaye exemple boobu nga jël, da nga ne ña def loolu ca moom lañ bokk, waaye ña def loolu ci biir këram lañ ko defee.
ndax ñi nga Réew mi moo ko jiite woon.
Waaw, dama ne réew mi moo ko jiite woon, waaye dafa am ñoo xam ne ñoo doon jugloo ndaw ñi ba ndaw ñi xëy di dee.
Est-ce que xam nga ni lu kenn ku nekk ci ñun am nga, est-ce que jàpp nga ne kenn ku nekk ci ñun am nga droit dem def say marche, waaw wala déet?
Waaw, dama ne kenn ku ne ci ñun.
Est-ce que kenn ku
Waaw, dama ne kenn ku ne ci ñun am nga droit def say marche ni la ko yoon mayee nga defee ko noonu, waaye nañ ñee doon defee marche, ku ko def marche fi mu toll nii ñu def nañ defoon ñi fi ñi dee.
Déedéet, jàpp nga ne yow da xam nga am na ñoo xam ne nii mën naa laa tuddal kenn. Am na koo xam ne nii dama koo xam dama koo xam dëgg-dëgg, muy Ousmane Diagne, yaakaar nga ne xam nga ko.
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne te nekkoon ci Facebook bi muy mafia kàcc kàcc. Deful dara.
Deful dara.
Deful dara lu dul bind ci Facebook.
Waaw. Bu Deful dara moo tax ñu jàpp ko.
Ñu jël ko tëj. Waaw, mooy non, moom mooy dëgg sax, mooy dëgg parce que loolu moo nekk ci lépp, waaw.
Mooy dëgg. Fii ba léegi nii fi réew mi toll, am na ñoo xam ne su ñu ngi leen di jàpp te defuñ dara, mënoo maa war lu ñu def.
Wax ma kenn.
Benn ci Abdou Nguer.
Abdou Nguer la mu wax ñeme nga ko? Abdou Nguer la mu wax, remplacer ko teg fa kenn koo xam ne ci sa waajur la, di nga ko nangu?
Lu mu wax dégguma, dama wax ma ko bu fekkee loolu.
Ah de, yow da nga ne.
Waaw, dama Waaw, xam nga.
Ma laaj la. Vas-y, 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 vas-y.
Yaakaar moo tax ñu jàpp ko, jàppee wuñ ko loolu. Amul kenn ku la mën a génne na lii tax ñu jàpp ko, loolu man maa la ko wax.
Déet, gis nga doomu aadama. Jàpp nga ne kon réew mi kon yow yaa wax ne kon jàpp nga ne Abdou Nguer nekk dafa nekk ci kaso bi, juge yi ko jàpp dugal ko ci biir kaso bi, dañ koo dugal ci yaama neex na deful dara, dañ ko tëj ci kaso bi noonu rek. Loolu nga bëgg confirmer?
Dama ne xam nga si nga jàpp ak ñi ko jàpp, loolu amul ma importance. Li may wax moom ma amal importance. Ñoo ñi ko def, ñoom li ñu def la, loolu ñoom la engagé, mais man li may wax man la engagé.
Léegi nga ne Abdou Nguer.
laa la wax. Man maa la ko wax. Amul benn Sénégalais bu la mën a waxee lii lañ ko jàppee, lii moo tax ñu yóbbu ko ci kaso bi.
Abdou Nguer mi ngi ci kaso bi, kon yow jàpp nga ne kon Abdou Nguer deful dara, dañ ko dugal ci kaso bi noonu waaye deful dara.
Man ci sama jàpp-jàpp, sama gis-gis ak sama yëg-yëg, jàpp naa ne politique moo tax ñu jàpp ko.
Jàpp naa ne man Abdou Nguer day déranger wala dafa am kàddu yoo xam ne da koy wax mu nekk dëgg yoo xam ne du dëgg yu ñu war a wax mu koy wax, looloo tax ñu jàpp ko. Man ci sama yëg-yëg ak sama gis-gis bopp, mais deful lenn loo xam ne lu ko nit war a mën a jàppee la.
Waaw, kon yow jàpp nga ne am na ñoo xam ne ñu bari kon ñu nekk ci kaso bi dañ leen a jàpp te defuñ dara.
Waaw.
Kon ku mel ni Abdou Nguer rek nga ci mën a jox.
Ak Ministre bi ko moom ci dëkk ci benn réew.
Non.
Dégg
Ñoom laa yemale, ay fenkat lañ.
Dégg nga.
Waaw, nga
dama lay damaa bëgg nga déglu lii rek.
Man Xalaat TV ak premier ministre bi ko moom ci dëkk ci benn réew. Ñoom laa yemale, ay fenkat lañ. Xalaat TV benn premier ministre moo ko moom. Moo koy jox dëkk bàyyi. Muy sosal nit ñi fen. Xalaat TV bu mbiru woon kanamam ñëw Taxawu Sénégal ñuy àttee li fi xewoon mois de mars, moom ci kaso bi lay dee di.
Xalaat TV.
Da nga fàtte moo doon waxee ni moo doon jàngale ni ñuy defee cocktail molotov.
Dëgg la de.
Képp ku ko rafetlu rek dañ ko dóorul sa kër baay.
Dëgg la.
Cocktail molotov yooyu mu doon wax ni ñu koy jàngalee. Ku rafetlu liggéeyu Xalaat TV dóoruñu cocktail molotov bi sa kër baay wala sa kër wala dóoruñu ko ci sa oto sa doom tàkk ba dee.
Dëgg la.
Kooku xam nga ay waxam jërte expliqué.
Est-ce que xam nga ne kon jàppoo ne kii di Abdou Nguer li muy wax lii lépp ay kàcc la.
Mais li mu wax Li mu wax ni daa nekk dëgg.
Ah, kon yow confirme nga ne Xalaat TV mooy premier ministre bi.
Waaw, da ngay diglu rek, man dinaa ñëw.
Non, damay la question la rek.
Waaw, da ngay diglu question la ak may ñëw. Ahmed. Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam. Sa seen bii nii. Ñaanoo Yàlla yow mu nekk seen buy wane lu bon. Wala seen buy yàqee, buy yàq am réew. Yow mii ñaanoo Yàlla sa panel bi nit wax fi loo xam ne luy debar lay doon wala luy yàq. Xam nga tax ma wax la loolu? Xalaat TV képp ku ko xam, man mii dama ko daan seetaan, ndax mbir bala ngaa bëgg a bala nga ne nangam faaw nga xam li ngay wax lan la. Xalaat TV daawul dar def lenn loo xam ne luy yàq réew mi, luy taal réew mi, yan côté lañ mën a def pour réew mu tàkk lañ, yan côté lañ mën a def pour réew mi coup d'état. Te loolu ku ne la loolu baax na ne boo ko ñemee ne ko waxul dëgg. Ak seen boo ko mën a def ak koo ko mën a moom ak koo ko mën a jiite ak ku mu mën a doon laa wax, loolu noonu du lu baax.
Ok Cheikh, tey réew mi boo toogoon tey am kenn koo xam ne nii yow jàpp nga ni kii ci yow la jëm, dalay waaj a rey, da ngay toog ñëw rek mu rey la wala da ngay défendre sa bopp?
Am na koo xam ne boo toogoon.
Tey boo toogoon gis koo xam ne nii yow xam nga ne man Mouhamed mii ci yow laa jëm si, nu ma mën a def pour faagaagal la dama koy def. Boobaa da nga ñëw toog seetaan rek ma ñëw faagaagal la.
Man nag Yàlla dama dimbali képp koo xam ne bëgg nga maa faagaagal, doom boo ma bëggee faagaagal man doo ma gis benn. Boo amee intention boobu doo ma gis, te bu la Yàlla nattoo ba nga gis ma da nga xalaat leen lu bokkut ak faagaagal.
Waaw, de kon dama la bëgg laaj, kon bu boobaa da ngay défendre sa bopp.
Waaw, dinaa défendre sama bopp, waaye dinaa défendre tamit li yoon wax.
Waaw kay, kon jàpp naa ne kon ñëw nga tontu nga Xalaat TV, ndax Xalaat TV jàpp naa ne gis na ni Macky Sall mi ngi doon teg ci kaw nit ñi loo xam ne nii jàpp naa ne may ma.
Li nga wax laa tontu, mais tontu ma Xalaat.
Waa tudd nga xalaat, man dama ne man sama xalaatu bopp jàpp na.
Yow laa tontu ci li nga ma laaj. Ku la doon faagaagal nga wax, man nga wax. Ku la doon faagaagal. Mais Xalaat TV.
Waaw, ma jàpp Waaw, ma jàpp ne Xalaat, waaw, ma jàpp ne Xalaat TV dafa yore chaîne am, chaîne boo xam ne nii day yee doomu aadama yi, di yee ay mag ci sama xalaatu bopp. May ma ma continuer, may ma ma continuer bopp, sama xalaatu bopp. Jàpp naa ne dafay yee ay mag ak ay gone ñu bari. Te loolu Xalaat TV di def, nit moo nekk ci ginnaaw muy doomu aadama. Donc jàpp naa ne gis na ni ñi koy topp ñu bari wala réew mi mi ngi dugg ci loo xam ne nii xam na ne loolu foofu tey lu baaxut, mu te moom mu jël stratégie am teg loo xam ne nii bu boobaa bu ëllëgee réew mi tey nit ñi fañ bëgg àgg wala Macky Sall li mu bëgg def du fa dem, nit ñi mën a défendre seen bopp parce que bëgg na nit ñi. Man jàpp naa ne loolu moo tax mu def ko. Waaye tey ci instant yii ñu toll xeex amut, dara amut, est-ce que da nga koo gis mu def ko?
Waaw, dama ne da kaa mënut a def. Xam nga tax mënu kaa def?
Ah, lu tax mënu ko def?
Dafay daa farak ñi fi nekk.
Jàpp nga ne Xalaat TV dafa faral ci ni mu nekk.
Looloo am.
Lan mooy firnde bi?
Benn vidéo Xalaat TV bu mu waxal président Macky Sall leen lu baax.
Doo ko génne ci àdduna.
Déedéet, defal ndànk, yow seetaanoo xalaat début bi. Début Xalaat TV.
Waaw, dama ne Waaw, àdduna, waaw, dem na.
Biñ falee Macky Sall, xanaa gisoo li mu wax?
Dama ne Yàlla ñu Yàlla may mujj gu rafet.
Amin.
Tàmbaliment mën naa baax, mujj go bon, bu ñu wax loolu.
Kon yow jàpp nga ne kon wax bii ngay dégg.
Man Xalaat TV ak premier ministre bi ko moom ci dëkk ci benn réew. Ñoom laa yemale, ay fenkat lañ.
Premier ministre.
Waaw, li mu wax nii, yow da ngay confirmer ne ni Xalaat TV mooy premier ministre, ay fenkat lañ.
Confirmé ne ma Xalaat TV mooy premier ministre, confirmé wu ma loolu. Li may confirmé man, xam nga lan la? Man gëm ma ne seen buy wax dëgg la. Ku ko mën a moom nag yaa xam, waaye gëm ma ne seen buy wax dëgg la.
Ba ñun sénégalais ñoo nar a maandu ci mbiri Sonko, te mu ngi commencé léegi mu am, day dem ba dañuy maandu ci moom, parce que nit la koo xam ne rusulaa toroxal. Te yow rus ngaa wax yenn, man moom rusuma dara moom, waaye ñeneen ñi rus nañoo wax yenn yi. Ñooñu duñ mën a jëflanteeg moom. Sonko, tant que yaa ngi koy rus di am kersa, mën na la massacrer.
Waaw, mais loolu.
Nee naa la keroog bi muy taxaw, dafa taxaw, Moustapha Niasse tiim ko ni mu tuumaal ko en direct, ne ko député yi 10 millions yi ñu encaissé yëg nga ko? Moustapha Niasse ne ko waat naa ci alxuraanu karim yëguma ko. Mag mu toll noonu, xale bu tuuti gestu ko, tuumaal ko en direct ci kanamu pib bi mbooloo. Ku rus ta def loolu, ku ko wujji amoo ful la.
Waaw, kii di wax nii ak li muy wax nii, te li muy wax nii ñu bari jàpp nañu ne ay fen la. Du am nga baal ma ci wax ji, mais du dëgg.
Mais
Baal ma, baal ma, baal ma, baal, question la, question la. Waaw, ñu bari jàpp nañ ne li muy wax nii du dëgg. Tegu ko fenn, tegu ko ci xam-xam. Jàpp nga ni kii moo nekk ci kaso bi te dañ koo ëpp doole dugal ko ci kaso bi, liñ ko teg ci kaso bi dëgg, liñ ko teg ci kaso bi ay kii la, ni ñu koy woowee politique kese la.
Waaw, xam nga dañ naan boo dekkee ci réew moo xam ne naafeq yi ëpp ñu nekkuti naafeq, da ngay comprendre. Bu doon 100 la, jàppal ne 90 yi rek ñi ci ëpp ay naafeq lañ.
Kon sénégalais yi ay 90 yëpp ay naafeq lañ nga bëgg wax.
Dama ne ñi ci ëpp laa wax, waxuma ñëpp de. Bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër.
Waaw, dama ne lay kon ma defaraat sama wax.
Dama ne.
Déedéet, ma defaraat sama question. Cheikh, ma defaraat sama question. Dama ne réew mi nga xam ne nii Sénégal lañ te wolof la ñuy làkk, da ngaa bëgg wax ne Sénégal bi ñu nekk 90% yëpp ay naafeq lañ.
Waaw, da ngay diglu li ma lay wax, man sama tontu da nga koy di. Dama ne boo nekkee ci réew moo xam ne ñi ci ëpp ay naafeq lañ, benn ci naafeq, seen naafeq xam nga la moo koy waral? Parparloo. Buñ fareeg yow, loo wax looloo baax, loo waxul loo boo waxee lu bon bañ àdduna bépp xam ne li nga wax lu bon la, ñu baaxal ko. Boo fenee ba àdduna bépp xam ne dangaa fen, ñu ne dëgg la. Boo nekkee ci réew moomu, kii li mu wax nii doo ko mën a bañ. Te li mu wax ni man dëgg la, ndax ku dem ci internet bi gis ko.
Léegi ma répété waat li nga wax nii. Dama ne.
Waaw.
Li nga wax yaa ko wax wala da ngaa delluwaat ginnaaw ci li nga waxoon? Da nga ne 90% yi ay naafeq lañ. Kon réew mi Sénégal.
Dama ne.
Dégg naa.
Waaw, dégg ko de.
Dama ne la
Dama ne wala yow li ma déggu li ma wax, boo nekkee ci réew moo xam ne 90% yi ay naafeq lañ, ñi nekk ay naafeq nag, seeni naafeq xam nga la moo ko waral? Parparloo moo tax ñu nekk ay naafeq.
Ok, Cheikh, kii nee na ma Cheikh looy liggéey?
Man Yàlla dogal na chauffeur la depuis 2017, 2018 laa dugg ci métier oto. Yàlla dimbali ma, ma jàng métier oto ci diggante Mbàkke ak Touba, daan lang ci Mbàkke Touba yi. Bi ma langee Mbàkke Touba ba pare.
Lang Mbàkke Touba mooy lan? J'ai pas compris.
Mbàkke Touba mooy oto yi daw diggante Mbàkke ak Touba di fayee ko 20, jumaa ja ak Mbàkke.
Ah, ok.
Bi may njëkk tàmbali ci camion laa jàngee métier oto. Kuñ sama njaate gi, kooku moom ma njëkk a jàngal oto, ñu koy wax Matar Diop, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Bi ma ci jugee ci laa nekk, ci la ma boole kenn ku ñuy wax Njaay Taar, ma ànd ak moom mu nekk sama njaatige, may liggéey ak moom, mu may jàngal métier oto. Yàlla dimbale ma ci, ma ca nekk di ci góorgóorlu ba mën a dawal. Fekk moom tamit mu yoroon benn oto jaay Mbàkke Tuubaa bi mu yoroon.
Kañ nga gëj a liggéey?
Waaw, da ngay diglu, da ngay diglu rek.
Waaw, baal ma, non, baal, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, waaw.
Yaa may dégg?
Maa ngi jégalu, maa ngi déglu bu baax a baax.
Bi ma jógee ci bi mu jaayee oto bi, ma am keneen koo xam ne dafa am oto bu mu yoroon suñ koñ, ñu koy wax ñu ko sax ay waay jile, maa ngi fàtte koo xam ne sama njaati gi la woon, mu yor oto suñ koñ, Baara Mbay, ñu koy wax Baara Mbay. Ma ànd ak moom doon daw diggante Ndindi Sëñ Fàllu ak marché Ocass, Sumpu Baay Jaañ, Sumpu Baay Jaañ, foofu yëpp dañ fa daan dem ak daral ga forage daan daw foofu. Bi ma Yàlla dimbalee ma am sama permis di dawal taxi, ki ma njëkk a jox oto nekk koo xam ne sama mag la, ñu koy wax Badara Gueye.
Waaw, mais man nga maa baal ci benn mbir rek. C'est-à-dire dama bëgg question rek laa doon laaj, chauffeur nga, donc waaw, loolu rek laa bëggoon a laaj.
Leeral, xam nga dañu am ñoo xam ne daa am ñoo xam ne xam nañ, mais bu ma bu ma du am sens.
Waaw, mais Non, soo ma la damay bañ mu yàgg, parce que loolu laay bañ, dafa am question yu bari yu des. Te damay bañ te temps la, te xam nga yow amoo jot, man amoo jot.
Dama la bëgg wax, xam nga am na ñoo xam ne ñi may wax, li may wax, am na ci ñoo xam ne xam nañu. Su ma waxee dinañ xam ne kii li muy wax waaw wala dëgg la wala
Waaw. Léegi léegi instant yii ci jamono jii may wax ak yow. Tey dama laa woo ñëw ñu toog ñuy wax instant yii, moo tax ma ne la ndax yaa ngi liggéey ni ci jamono ji.
Waa instant yii may wax ak yow, maa ngi liggéey.
Yaa ngi liggéey, looy liggéey?
Waaw, ci li may liggéey mooy ci lii nga ma woowee.
Mooy lan?
TikTok bi.
Ah ok. Léegi dafa am leen lu may laaj, réew mi ndax mi ngi dox?
Réew mi?
Waaw, mooy Sénégal.
Déedéet.
Ci yow.
Doxul, doxul de.
Doxul.
Man moom di ko rek ñàkk a dox ci man, comme dox bi nekkul loo xam ne ci man lay nekk wala mu ñàkk nekk ci man, ndax Yàlla ak may suturaal. Bu doon ci sama jëm rek ci laa natt ne réew mi déedéet. Doo xool ci yow kese, da ngay xool ñi ci des. Ku daan jaay 10 jamonoy président Macky Sall, ren jii nii mënoo jaay juróomi mat. Kon loolu réew mu deltu ginnaaw wuntu kaa weesu.
Waaw, c'est-à-dire li ma bëggoon a comprendre mooy ndax yaa ngi liggéey nii. Wax nga ma, tontu nga ma avant ma lay bëgg wax li ma bëgg a wax. Cheikh, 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 yow.
Damaa nuru ko dof, xam nga dafa am ñoo xam ne nag fii lañ may xamee, damaa nuru ko dof te dofuma de.
Waaw, parce que dofoo nag Cheikh, man boo defoon du ma la invité. Xam lu tax dofoo? Li nga wax nii rek, li nga mujjee wax nii wane na dofoo, ndax li ma la bëgg a wax xam nga ko, la ma la bëgg tontu xam nga ko, nga njëkk ma ca. Parce que da nga ne bu doon ci man kese rek damay wax ne réew mi dox na ndax lépp neex na ci man. Li ma la bëggoon a wax, lu tax ma laaj la ndax yaa ngi liggéey, parce que xamoon naa ne li nga may wax nii ne ma liggéeyoo wala nga ne ma ci TikTok bi ngay liggéey, muy benn. Deuxièmement, nga xamoon naa ne bu ma la posé question danga may wax ne ma réew mi doxut, ma ne la réew mi mënut a dox ndax liggéeyoo, mais tontu nga ma ci sama question boobu li ma la bëggoon a wax.
Waaye tontu gis na ni ma la ko tontoo.
Moo tax ma bëgg a continuer.
Ma lay la doxul ci man damay fen.
Waaw, et Cheikh liggéeyut ci TikTok bi neen lay liggéey, waaye réew mi doxut tamit nee na. Waaye nee na tamit bu doon réew mi day dox ci moom rek la dépendre, réew mi dox ndax moom réew mu affaire bee ngi dox ci moom. Donc li ma bëggoon a wax Cheikh mooy ne est-ce que bu ma la fayee di nga ma saagal Sonko?
Waa xam nga nag Yàlla daa dogal ne ku Yàlla bind, sama dignité ak sama ngor moo ma ëppal. Président Macky Sall li muy baax baax baax, sama boppam ak gënal. Sonko li muy ñàkk ànd ak moom, sama boppam ak gënal. Ndax ñu fay la nga saaga Sonko amul intérêt. Man lépp lu may def ci sama engagement bopp lay doon ak sama coobare bopp, waaye defee ma ko ngir xaalis, defee ma ko ngir dara. Macky Sall laa bëgg, ndax bu ma demoon bay saaga ci internet bi.
May ma tuuti bu may ma une minute, may ma une minute. Allo. Ñu ngi lay ziar, waaw. Waaw, maa lay déglu, maa lay ziar. Waaw, doo wax lu gaaw, damaa nekk ci en direct de.
D'accord, dama bëggoon a participer rek.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Voilà, moom Cheikh bi nga invité tey. Waaw, maa ngi koy nuyu association jàmm rek.
Waaw, mi ngi lay déglu, waaw, mi ngi lay nuyu, waaw.
Voilà, mais man li ma ko bëgg a conseil rek mooy.
Non, du ko ñëwuñ fi pour conseiller de, dañoo wax pour question rek la, après ñuy laaj ko. Bu fekkee ne kii la moom ay conseil la moom, wax dëgg Yàlla yaakaar moo ñi mën koo invité.
D'accord.
Waaw.
Waaw.
Question.
Waaw, léegi dama koy laaj moom, su fekkee moom mënul liggéey, moom nekkul di liggéey.
Non, nee na mi ngi liggéey, ci TikTok bi lay liggéey.
Non, TikTok du liggéey.
Waaw, sa xalaat la.
Léegi question bi lan la?
Voilà, nee comme que moom liggéeyul, comme nan lay def moom, nu mën a conseiller nit ku kuy liggéey? Loolu laa koy laaj quoi.
Mooy kan?
Cheikh boobu noonu.
Waaw, nan la mën a conseiller kan?
Kuy liggéey.
Nan la mën a conseiller kuy liggéey? Mooy est-ce que da nga kaa mës a dégg mu conseiller kenn kuy liggéey?
Oui, parce que su ne nguuru état bi liggéeyul, su ne état bi liggéeyul. État ñëpp xam nañu état bee ngi liggéey.
Ok, loolu sa xalaatu bopp la. Léegi bàyyi naa ko wax sa question. Merci beaucoup Cheikh. Dégg nga waa ji li mu wax, nee na képp kuy woote te waxoo di ko jox conseil, du ma la jël, du ma la déglu. Képp ku ko woo tamit di ko wax bëgg wax lu bon, coupé naa la bu yàgg. Et boo fi wootee ak respect, posé ko question, wàcc, dina la déglu. Da ngaa conseiller Azoura.
Danga
conseiller Azoura.
Waa Yàlla laa dogal coowam bi mu amee coow ak affaire yoon. Li ma ko njëkk a defal mooy ñaanal ko Yàlla mu génn. Ñaanoon naa, bokk na ci vidéo bi ma ñaanoon Yàlla, Yàlla bu ko Tabaski fekk foofu noonu. Man bokk na ci loolu ñaanoon naa ko Yàlla, ndax damaa def vidéo dugal ko, ndax fii àdduna dara du ay fen, ku wet li ma wax.
Parce que da nga ne Azoura lan lay liggéey, te yow Azoura lan lay liggéey, te yow liggéeyoo dara.
Mais
kon nan nga mën a conseiller Azoura?
Man conseil ma Azoura, xam nga lu tax? Ñu naan Cheikh demal nga liggéeyi, xam nga lu tax ñu koy wax? Ay damaa ñàkk bañ a ànd ak ñoom. Ñi koy wax fukkan ci ñoom wala 20 yoo xam ne ni may def la ñuy def, dañuy xëy di vidéo, di ànd ak ni di vidéo, di leen waxal lu baax, mais mënuñ laa wax lu ñuy liggéey. Ñi nekk ci man far ak man, ànd ak man, noonu la ñuy demee seen commentaire naan leen demal ngeen liggéey. Àdduna moo demee noonu. Parloo daa am, kenn ku ne ca la nga nekk ca ngay parparloo. Ñi ànd ak Macky Sall mën nañoo dem ci paasu cinq paasu ñi ànd ak Sonko, dox ci booy demal nga liggéey. Ñi ànd ak Sonko dikk ci paasu Cheikh Macky, doo gis kenn ku ànd ak Macky Sall di ma bindal na ma Cheikh demal nga liggéey.
Mais Cheikh, waa comme wax nga wax ji, ndax képp ko ànd ak yow du la bëgg a wax lu la naqari, mais jàppoo ne ñoom tamit li ñu lay wax noonu tamit dëgg la, ne yow mi confirmé ko mooy bu ñu la waxee demal liggéey, mooy dañoo xam ne ni liggéeyoo.
Waaw.
Est-ce que yow ku li ki liggéeyut mën naa conseiller ku dul liggéey? Yow mi nga xam ne liggéeyoo, looy mën a conseiller Azoura?
Xam nga liggéey rek dafa am ñaar: mën ngaa bañ a liggéey, waaye mën ngaa am lu lay liggéeyal. Dégg nga wala?
Dégguma de.
Mën ngaa bañ a dem liggéey yow, nga am lu la tënk. Xam nga exemple bu dee chauffeur laa man, may fayeeku weer lu mu gàtt gàtt. Chauffeur, xam nga ne chauffeur fi chauffeur bu dee particulier ngay dawal, doo fayeeku ba fayeeku lu romb weer 150 000 wala weer 200, weer 100 000 francs, bu ko bu dee dina ko mat. Su fekkee taxi Touba nga yor di daw di wersi chaque jour 1000, nga nekk chauffeur di wersi chaque jour 1000, bu sa weer dee baa xam nga ne 40 000 francs lañ lay fay, bu baree ba bari 50 000.
Merci.
Yaa may dégg?
Kàttum. Maa ngi dégg bu baax a baax, maa ngi dégg bu baax a baax.
Su baree ba bari 40 000 francs lañ lay fay wala 50 000.
Mais baal ma, li ma bëgg wax mooy da yow da ngaa muus. Saa yu ma la posé question, da ngay def nii ba raw ma ci question bi, di ma tuddal leneen. Dama ne la, tontu ma ci question bi, Cheikh. Yow mi nga xam ne yaa ko wax liggéeyoo, nan nga mën a conseiller Azoura mu dem liggéey?
Azoura damaa dégg ma na dem liggéey, man mas ngaa dégg ma.
Yaa ne ko demal liggéey. Wax nga ko fi de. Yow am na vidéo buñ ma capturé, buñ ma envoyé ba ki démb def naa.
Envoyé ma ko man kay, bu dee man la mën a maa ko wax. Da koy
Non, yow yaa ah déet, ah déet, da nga maa jaral fen. Barke alxuraanu karim. Non, man kay pour duggaat ci vidéo yi laay bañ, parce que maa préparé sama question ba pare.
Xam nga tax nga war cee dugg. Àdduna ñëpp gis nga waar, kenn waru kaa jomb. Seex bu amee waar tegal ko ko.
Léegi yow mosoo wax Azoura dama liggéey. Man après naa def vidéo bi après. Bu fekkee nee na ma déedéet, man naa defaat vidéo bi wane ko.
Dama ne.
Waaw, loo wax ci Azoura?
Fàttaliku ma fu ma ne waxee Azoura dama liggéey.
Non, Azoura gis nga kii digga mu naan fàttaliku.
Fàttaliku ma ko di doomu aadama laa, damay juum.
Fàttali léegi waaw, bu ma ko tegee nga ne ma ah man waxuma la, waxuma ko de, fàttaliku ma laa wax.
Waaw, fàttaliku ma ko, non, dëgg laay wax.
Waaw, léegi loo wax Azoura?
Dama ne, man li ma koy waxal mooy li ma koy wax leen dong laa koy wax pour l'instant fii ma taxaw nii mooy ñaanal.
De loo ko waxoon?
Lu ma ko waxoon fàttaliku ma. Man li may def naturel la, Mohamed. Li nekk ci li vidéo yi may def, defuma ko ngir programmer ko, defuma ko ngir waaj ko, naturel laay defee rek, def vidéo pare ci.
Ok. Tey Azoura ak ki nga xam ne nii moom mooy Kairé dañ leen a defal 6 mois avec sursis. Te yéen te ñu yu bari jàppoon na ne dañ leen di bàyyi, état bi da leen a faral ak yu ma xamul.
Waaw, xam nga jàpp boobu nag, man dëgg Yàlla daam luñ ci doon wane rek. Man gëm naa ne nekkutoon jàpp. Man ci sama gëm-gëm, politique moo taxoon ñu def ko ak di am lu ñuy wane. Sama gis-gis nag laay wax.
Sa xalaat la.
Waaw, sama xalaat la.
Seex, yow soxoro. Soxoro. Soxor nekkul Ndax soxor nekk na ci yow?
Sama xar. Boo xoolee sama xar kanam sax, da nga naan xam na soxor nekkul ci man. Xam nga tax ma ne, xam nga lu tax ma wax la loolu? Dafa am benn faay bu njëkk a am jàll, mu rëcc, mu nekk erreur ba àdduna bépp xam ne erreur la.
Muy lan?
Muy kooku nga tudd dafay taxaw saaga son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Muy kan?
Mooy ki nga tudd.
Ah, ci live la nekk de, mën nga koo wax.
Azoura mi nga tudd.
Ah.
Dafay taxaw saaga son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, àdduna bépp gis ko. Jamono jooja nguur gaa ngi toog a bees.
Est-ce que yow leer na la lay leeru Yàlla, jour bi Azoura di def live di saaga président de la république, nga wax ne da koo saaga, est-ce que président de la république demoon na ba teg ba waat ne ni moom mooy président de la république du Sénégal?
Demoon ba Waat, demoon ba waat wala demoon ba àgg, loolu nekkuma ci.
Question la rek.
Xam nga ban suur laa xamee ne président de la république la? 57% yi, bis ba mu génnee ñoo xam ne moo gañ.
Ah déedéet, loolu du président de la république tant que demul waat.
Ah, dama ne demul waat googu, xam nga loolu ñoom kon mënoon nañoo bañ a wax ne gëñut gëñut gëñut. Kon ba 57% yi génnee, xam nga guddi keroog kenn ku ne xam na kan mooy président du Sénégal. Guddi keroog kenn ku ne ci ñun xam na kan mooy président du Sénégal. Dégg nga ma la déggoo ma?
Dégg naa la bu baax kay.
Guddi keroog kenn ku ne xam na kan mooy président Sénégal. Kon bul ma wax ne du nekkutoon président.
Léegi egg li nga ne bi mu saaga président de la république.
Waaw, dama ne bi mu saaga son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nekkoon erreur boo xam ne amaana moom ba mu koy def mën na kaa bañ a tey, mën naa nekk mer, ndax kenn ku ne ci ñun des fois nit commentaire wala nit wax loo xam ne du jëfi nit, te nit nit kese la. Yow Mouhamed da ngay mer, keneen ak keneen day mer. Te am na ci commentaire yoo xam am na ci loo xam ne boo ko dee gis ci TikTok, boo dee wax doo ko tey, du Seex mooy wax, keneen mooy wax, ndax ku mer rek àndutoo sa sago.
Ok, waaye yow danga instant yi gis naa ne yaa ngi digal ku mel ni Azoura di ko wax waxu saaga. Dafa am benn vidéo bu ma bëgg teg, ñi déglu ko ñun ñëpp. Xam nga lan moo ma jaaxal? Vidéo bi nga xam ne moom laa bëgg teg, dama ko defoon favori, mais xaaral ma dem ci sama favori, parce que dama ko def favori, mais damaa gis ne da koo dindi. Attends, non, man Cheikh mi, Cheikh nag tey moom gañe nga ma moom, xaw ma kan waaye commencé guñ waaye gañe nga ma. Waaw, dafa vidéo bi Cheikh dindi na ko.
Cheikh man.
Damaa def dama Cheikh yow.
Lu biir ban vidéo la ci?
Ah, vidéo bi ma bëgg teg bu ki nga xam ne nii moom mooy Aïda Diallo. Aïda.
Waaw, man maa ko tëj. Waaw, mënoon nga man maa ko tëj.
Maa parce que dama ko def favori, mais gisatuma ko. Ñi dindi ko. Dama la cee amoon question, dama ko aimé, def la ko favori pour mën la cee poser ay question.
Mën naa la ko envoyé WhatsApp nga teg ko.
Waa, envoyé ma ko WhatsApp s'il te plaît, ma teg ko.
Ok.
Cheikh de daf may seetaan, xam fan laa koy poser question, mu jël sama vidéo moom, lu ma aimé vidéo rek dindi na ko, Cheikh mi.
Barke Sëriñ Mbàkke mat na, billaahi wallaahi taalaay.
Ah.
Defoon ma ko ngir loolu. Dama ko Dafa am lu tax ma def ko.
Ah, ok. Non, gëm naa la, gëm naa la, rawal.
Mais téléphone bi nekku ci de, te téléphone bi mu nekk mooy bi TikTok bi nekk. Yaa ngi gis bii galerie baa ngi nii. Boo mënee wax ñu, waaye am nañu ko jotoon a wàcce, boo mënoon gis kenn ku ko jotoon wàcce.
Sama gars yi, képp koo xam ne nii am nga ku ma ci mën a envoyé vidéo bi nga xam ne nii.
Moom laa waxoon ci Aïda Diallo.
Daf doon li mu wax ci Aïda Diallo. Cheikh, li mu wax ci Aïda, mën nga ma ko envoyé, nga envoyé ma ko. Ku ko am na ma ko wax, s'il vous plaît.
Ndax mu ngi nii sama galerie ngi nii, dama kaa perte.
Waaw.
Téléphone bi may teg toogee ci.
Léegi yow dafa am benn vidéo bu waaw moom vidéo bu wax nga ko, mais de toute manière bàyyil ma am lu ma teg. Ñu xool.
Gay ñu partage vidéo bu àdduna bépp gis ko. Ngeen may ma.
Ah, du bi. Cheikh, dafa am loo xam ne nii.
Gay ñu partage vidéo bu àdduna bépp gis ko. Kii nee na lépp moo ma gënal sàcc. Gay ñu partage vidéo ba àdduna bépp gis ko. Njiw ma noo sant mi ne wee. Mama Aïda Mbodj deer mooy lebale xar. Yor yoru Tabaski ci mama Aïda Mbodj deer. Li nag mooy dëkk bi nag war ngeen ne dëkk bi ñun ko taxawaayu fakkat lañ doxee. Buñ dee ba xaru Tabaski ñu koy lebee ak 28 000 francs. Yow 28 000 francs ku la ko jox mën a jënd xar. Doroxtaan rek lan la Sénégal, c'est la première fois waa DER di lebale xar. Li ma
Cheikh, dafa am vidéo yoo xam ne nii dama koo def li nga xam ne nii moom mooy favori, mais lu ci bari.
Ñu partage vidéo ba àdduna bi gis ko. Commentaire bi nee na Cheikh xanaa yëgoo ne Mali moo ñu lebal xaalis. Billaahi yëg naa ko. Ñun koy isaa bi dañoo taxawee gaalu wala kaana rek ak gaalu feqir comme ay Mali Mali Mali. Mali ak Côte d'Ivoire moo ñuy lebal xaalis. Toroxtaane ñeel nañu. Laa ilaha illallah. Dugg nañ nag ci gaalu walaakaana ga wala gaalu walaakaana dugg nañ ca di dem di way di way.
Cheikh, yow da ngay comédie wala da ngay yee ay nit ca la ngay wax?
Xam nga man nag daa am noo xam ne moom laay doxe. Dama dem ndongo daara, dégg lool, xam lool, waaye réew mi fi mu toll boo bëggee jàllale say wax danga koy boole comédie. Samay vidéo bu doon 100% la, 90% yi comédie la, 10% yi laay def dëgg loo xam ne nit ñi dañ koy dégg.
Waaye alhamdulilah ba nga wax ci sa biir live, nga wax ci live bi ne man xam nga man dofuma. Yaa ko wax. Yaa ko wax ba ñëpp di la dégg la, yaa ne dofoo. Kon loo def nag yaa ko tey. Kon moo tax ma laaj la benn sama question bi mooy est-ce que yow da ngay comédie wala da ngay wax nit ñi dëgg?
Waaw, dama ne. Li ma la xanaa déggoo ko de.
Ah, kon waxaatal.
Samay vidéo bu doon 100% la. Yow mi may seetaan te ànduma ak moom, comédie bi moo ci ëpp doole. Xam nga lu tax? Nit ñi boo bëggee ñu lay déglu da nga leen dindal seen stress.
Cheikh, Mali daf ñoo lebal xaalis.
Waaw.
Am nga ci firnde?
Am naa ci firnde ndax ki ko wax gëm naa ko, muy Pape Malick Ndour.